Waaw, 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 kii may gis kan la? Kii du Pawlish Mbaye?
Pawlish.
Pawlish boobu baax na ci man. Am bu mag bi da ko saas maam Dia.
Pawlish.
Waaw, non, dama, mais dama naan waay waay waay.
Pawlish.
Non, non, xaar, xaar.
Jaara, yan.
Pawlish, waxal ak ñun nag, waxal ak ñun.
Pawlish.
Waaw, non, dama, mais dama naan waay waay waay.
Léegi sëgam Pawlish nangu wax, baal ma wax ak soxna si Jaara, yan kàddu nga ciy yëkkati? Waxal.
Du wax, du wax, munu wax, munu wax, mun tax may wax, munu wax may wax.
Léegi sëgam moom du wax te mënul wax ngay wax. Pawlish, gis nga, xoolal nag, tey moom nekkuma fi sax di ñaaroo ko bennoo. Da ngaa jël soxna, maa ngi lay félicité bu baax a baax baax. Waxal ci bis bi, wax ci.
Waaw, xaaral, xaaral, xaar ma nuyu sama papa, sama papa. Waaw, non, instant bi su ma wax naa ba takk.
Pawlish, léegi sëgam wax nga ba takk jabar, lan mooy kàddu yi? Waxal nag. Ah, fii lay commencé.
Ba kontaan, kontaan bu doy waar. Gërëm ñu fi nekk ñëpp. Yow doo wax, may wax, noppi rek. Gërëm ñu fi nekk ñëpp. Di sant samay rakk, samay rakk maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñii samay rakk lañ. Di sant sama famille, famille mooy lépp. Tey bu sa famille taxawul, kenn du la taxaw. Di sant samay xarit, di sant sama soxna si muy soxna Jaara, ku baax, ku gore. Di sant yaayam, di sant sama yaay Ayda Mbaye, yal na, di sant sama maam Bintu Dieng, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla suturaal.
Waaye léegi bàyyil soxna si mu wax.
Du wax, du wax, munu wax, munu wax, mun tax may wax.
Mais kon nag, kon léegi santal sa rakk yi ak sa famille, parce que loolu mënul ñàkk.
Sant samay rakk, samay rakk maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñii samay rakk lañ. Di sant sama famille, famille mooy lépp. Tey bu sa famille taxawul, kenn du la taxaw.
Pawlish, ndekete yoon nag, ndekete yoon nag, bu weesoo waxi dof yi, yow ndekete nit njaay nga. Pawlish de dof dof na ba am jabar.
Si muy soxna Jaara, ku baax, ku gore. Di sant yaayam, di sant sama yaay Ayda Mbaye.
Mais Pawlish, li ngay liggéey xam nga dafa doy waar. Ne nga yow waxi dof rek ngay liggéey, te moom war naa fas yéene seeg yow. Est-ce que xam na ko ci à 100 %?
Moom xam na ma, xam na ma, waaw.
Pawlish, puisque waxu kii, nee nga yéen a bokk ndey ak baay, soxna si.
Pawlish sunu mag la, mais moom moo tax ñun namuñu dara. Tey bu fekkoon ñun teguñu place wala bëgguñu comprendre nga war a yor ñu yor bu rafet, kon duñ fi teew, ndax ñun ñàkk ñu fulla. Mais ñun ku ñu xoolee xam ni Pawlish teg nañu fu baax, dëkkal nañu fu baax, bëgg nañu, barki Sëriñ Bamba.
Ci sa soxna lan nga.
Vraiment, sama soxna moom mention spéciale, parce que nekk na nit ku baax, nit ku teey, nit ku yaru, nit ku xam àddina, demul dikkul, waxul ba yàqu. Franchement, ma koy ñaanal sëyam bi, lim ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Seydina Mohamed.
Waaw, léegi boo waxee sa soxna ba pare, dama lay bàyyi nga conseiller Pawlish mi nga xamante ni sa mag la, loo koy wax?
Ah, xanaa mu góorgóorlu rek, xam ne jabar bokkut ak dara, mu góorgóorlu, am jom, xaw xool ñi naan dina dem ak du dem. Xam nga àddina moom, nit bu siiwee rek sa yëg moom dafa metti. Donc moom mooy góorgóorlu, xam nga, xam ni moom dafa am jabar. C'est ça le problème, ma chérie. Merci beaucoup, chérie.
Jërëjëf. Buñ ca paree, am na koo xamante ni moo Pawlish nii la ñu def. Waa kii kan la?
Pam de yëpp ma yëpp ne ma la.
Pawlish lan la la jox ci xewam bi? Lan la la may?
Mooy troisième njëkkee. Waaw, dara ko rafetee te dama ko wuy si wuy bu am doore.
Léegi loo bëgg nag, Ouzin?
Macha Allah, dama bëgg ngeen fekk ma si kaw. Yàggatu bu doon soxla Yàlla.
Ouzin, fekk nañ la ci kaw, ñu bàyyi la nga nuyoowaat nag. Ouzin, nuyool ma xool.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ak turam ak santam.
Tey nag faaw nga wax nag, yëkkati ci ay kàddu ci sa xarit bi di Pawlish. Waxal ci Pawlish ma dégg.
Pawlish Mbaye nag day nekk man, ma nekk moom, muy sama seex.
Mais yéen ñaar nag léegoo léeg ngeen raag de, sa seex la, mais léeg-léeg ngeen raag.
Mu neen xeex, mu neen rayante, waaye nañ bëggante te Yàlla tax.
Ok, kon liñ am ak liñ gis bokkul, amul problème. Jaara salan la, Jaara jabari Pawlish salan la.
Jàllalaay ñëw nekk sama jalbaat, yaayam mooma yar sëñ Bas. Jaara mii ba muy xale, yaayam dama Ouzin Keita yow laa ko nijaayale. Jaara mii maa ko yar, maa ko xam. Jaara maa xam Jaara, ñu bokk benn koñ Cambérène. Yaayam nekk sama yaay, nekk sama xarit Bas Thiaw bii moo ma yar. 5 heures 5 heures faa répété bëri bëri ko. 5 heures daan toog di wéyantu.
Loolu yàgg na.
Musuma xeeb benn yoon. Sëñ Bas bu ko neexoon mu xeeb ma, xeeb ma, bëgg ma te Yàlla tax, am fu ma teg.
Man nag mun nga gis Ouzin Keita, waaw, ku fréquenté Ouzin Keita doo xam Ouzin Keita.
Kon kay xanaa xale bi yow yaa ko yar wala?
Maa ko yar, maa ko xam.
Ah, kër ñoom Jaara nga ni fa nga doon.
5 heures, 5 heures faa répété bëri bëri ko. 5 heures daan toog di wéyantu. Musuma xeeb benn yoon.
Waaw, loolu moom dëgg la. Doomu adama moom lu ne nga mën a jënd, waaye am na yoo xamante ne mënoo koo jënd, muy ay nit ak noppam. Mais looy ñaan ci sëy bi, Ouzin? Tey xoolal, amul comédie, looy ñaan ci sëy bi?
Kon tey bi sëy bi dama ci ñaan si bakki seen naam mooy sang-sang yi, Yàlla nekk sëy bu ñu takkee si aras. Jaara mi koo xam ne sëykat la.
Yow nag dafa mel ni xam nga Jaara bu baax a baax, yow mi dem ba xam yaayam ak léppam, macha Allah.
Yaayam nekk ni ku baax, ku baax xol, nekk jigéen gu mun góor, macha Allah. Kon sëy bi dama si wax yenn si Yàlla suñu borom saafara si bakki seen naam sang-sang yi. Sëy bi Yàlla nekk sëy bu ñu takkee si aras. Sëy bi xol laa ko waxee. Damaa bëgg mën ngaa takk jabar waaye mënoo am soxna, da Jaara mi soxna la. Xam nga lan mooy soxna? Dama bëgg ngeen ne Ouzin Keita lan mooy soxna.
Démarré na problème yaa ngay démarré.
Waaw, léegi Ouzin Keita, laajaat naa la lan mooy soxna. Léegi li nga bëgg da nga ne loolu nga bëgg, laajaat naa la ko, lan mooy soxna?
Mu bokk famille bu baax, am fu mu bokk, xam li mu bëgg, xam mooy kan. Man Ouzin Keita, booy takk jabar mën ngaa takk jabar, man soxna laa bëgg, Jaara mi soxna la.
Loolu rek, xam mooy kan, bokk ci famille bu baax, xam fu mu bokk, loolu mooy soxna ak lan?
Lii nañu mën a wax.
Ouzin, kon jeexal nga ci expliquer ñu lan mooy soxna nii. Waaw, baax na. Yow Ouzin Keita nga ni.
Man Ouzin Keita, booy takk jabar mën ngaa takk jabar, man soxna laa bëgg, Jaara mi soxna la. Ndax soxna mi nga xam ne Jaara demul dikkul, bu jàngee moom kër yaayam, xam li mu bëgg, xam li mu bañ. Maa ngi koy ñaan Yàlla sëy bi Yàlla bàkki si bakki seen naa mu met.
Dëgg du rombi nopp.
Waa léegi yow doo nuyu ñi teew, xanaa gisoo Maam Makhtar Gueye Jamra?
Di kontaan si ñëpp, di nuyu Pa Jama, maa ngi lay soo gis nag. Pa Matar Gueye, maa ngi lay soo gis.
Waa dëgg la, fa nga doon tëdd loolu leer na. Nga ne jigéen kenn amul.
Jigéen, góor amul fi tëdd si ginnaaw lalam, maanaam tëdd si ginnaaw lalam.
Waaw waaw.
Yow looy wax?
Mais Pawlish moo tax nga xam Jaara nag wala?
Jaara mi du Pawlish Mbaye moo tax ma xam ko. Dama naan ba may xam Jaara mi xaw ma Pawlish Mbaye.
Léegi déglu nañ la, mais waxal li am, li ñu gis la wala waxal Ouzin.
Li ngeen seen àll am bokkul.
Léegi wax ko en français, nga ni j'aime pas.
Man Ouzin Keita, j'aime pas hypocrite, j'aime pas tricher.
Nga ne?
Daa bëri kuy naan ay terrain.
Lii nañu mën a wax ndoye.
Waaw, léegi waxal ci sa xarit bii di Pawlish, sa xarit la, dénk ko dara.
Pawlish Mbaye, tey dama bëgg di mooy boo nekk sama xarit xarit xarit, dama lay dénk Jaara. Waaw.
Waaw, léegi lu tax nga dénk ko Jaara? Lan moo tax nga dénk ko ko?
Xam nga dama lay dénk Jaara. Jaara lu tax ma Jaara mii de sama jalbaat, di sama rakk, nekk xale bu baax, nekk xale bu yaru.
Kon daal dafa mel ni yow Jaara moo la fi indi wala Pawlish? Léegi taggal ma Jaara ma xool.
Lay mata lay seet naa lay Mamadou. Kii maamam muy Seydina Issa Laay. Maamam mooy ñëwaat nekk Jésus, nekkaat Seydina Issa. Maamam ñëwaat nekk yenente bi, nekk maam Baay Laay. Maamam mu ni géej gi dandu ba jàmmalaay lay mata lay Seydina la Issa Laay. Kon boog damay leen ñaan sëy bi Yàlla na bàkki si barke Seydina Muhammad.
Ferme-moi.
Waaw, léegi yaa ngi nuyoo rek, bàyyi Maam Maxtaar, doo ko nuyu.
Di nuyu suñu papa Pa Matar Jamra. Man nag booba tey maa ngi lay soo gis, di kontaan si yow. Gis naa yaa ngi def liggéey bu nice, macha Allah. Ndax nit doomu aadama bu mu xeeb kenn si àdduna, mun ngaa fekk nit koo xam ne day def dëgg si noonu, nga jël ko jàmm si Yàlla suñu borom, waxtaan moom, teg si kot.
Fexe fexe ba bul maam, ndax Pawlish dafa xewle te ñi toog gis nga leen, respecté leen de.
Yaa may wax tey du ma maam, xam naa ndeysaan, xam naa dara ma maam, tey du ma maam. Macha Allah, sëñ bi Yàlla na baax, di kontaan si yëpp, di wax na journaliste yi di kontaan si yéen te ngeen filmé. Merci beaucoup, ciao.
Allahu akbar. Ci Yàlla.